Manifestation ba ñu woote woon foofule ca Place de la Nation démb ngir rek ñaawlu Conseil constitutionnel ndogal ba mu joxe, waaye itam yenn ci doxaluñu président de la République. Ñu gis nag Serigne Abdou Mbacké Dolly bokk ci Bokk Gis-Gis, démb nag daal dinay jël kàddu. Ba mu jëlee kàddu, jël na ay wax teg ko ci président de la République, jiñ ko sàcc, waaye itam jiñ ko yeneen kàddu. Jamono ji ñuy wax ak yéen, ñu ngi ñuy xamal ne nag commissaire Ali Kandé bu cybercriminalité yónni na ay ndawam ba jël nañ ko yóbbu ko foofu ci Direction générale de la police. Daañu ci dellu si waat, waaye pour fàttali que démb kàddu ya mu yëkkati foofu la ca manifestation ba amoon ci Place de la Nation, ca teewaayu Ousmane Sonko, Barthélémy Dias, Khalifa Sall ak ay Mbodj ak ñeneen i kuréel yoo xam ne ñëwoon nañu rek ngir ñaawlu ndogal ba jóge ca Conseil constitutionnel, waaye di artu état rek ne daal ne Yewwi Askan Wi seen liste nationale bii dañu ko war a rek valider, bu dul loolu réew mi dinañ ko defle ak ñoom.
Di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi te wér. Bu ngeen gisee Cheikh Abdou Bara Dolly, seen xel wala dal, xam ngeen ne li ngeen bëggoon am ngeen ko. Macky Sall jóge na fi bis ni ki tey. Le président Khalifa, maa ngi lay nuyu sa turu Yewwi. Le président Lamine Thiam di jiite délégation ak Mamadou Lamine Diallo turu Wàllu, muy président Ablaye Wade. Man li ma leen mën a garantir mooy Touba laa jógee, dinaa gagné Touba incha Allah. Yéen askan wi, yéen lay waxal. Bis ni ki tey moo nekkoon le 8, le 8 5, le 8 mars bi passé ci lañ toroxaloon Macky Sall ci kanam Ousmane Sonko. Bu leen fàtte le 8 bi ci la Sénégal amoo leen bëgg ngir Ousmane Sonko, ngir démocratie. Li ma leen di wax mooy le 31 juillet bii ñëw ci la Sénégal war a jël indépendance am ngir seen carte d'identité yi pour ñu wote ko, pour ñu am majorité, pour Macky Sall ban fay jóge nu mu gën a gaawee. Man yi nag ma leen di xamal ni Macky Sall baatub trois moom bu ko waxatee, Cheikh Abdou Bara Dolly pal la koy fekk. Xam nga dafa daw moom tàppet la, ndax xam nga Aïda sax daa baax, mais Aïda daa am loo fàttee wax. Xam nga Macky Sall sàcc la lépp, waaye sàcc suuf gi na da koo fàtte. Am na suuf goo xam ne sàcc moom ci bureau, jigéen gu mu recevoir bureau, suuf sàcc suuf lay def, sàcc suuf, sàcc suuf. Kon loolu ñun xam nañ si dara. Na bàyyi sàcc suuf gi si biir bureau, na ko bàyyi, ndax sàcc suuf day um réew mi, moo tax réew mi mënut a avancé. Mani ma leen di xamal ni bés bu Yàlla dogalee ñu gagné Assemblée nationale, première loi mooy loi ngóor jigéen bi, dañ ko jàll Assemblée nationale. Maa leen jox garantie, maa koy porté. Le premier la ñuy le mois de octobre, le 10 octobre loi bi naan jàll. Sénégal jëm kanam, Sénégal jëm kanam, kilifa diine jëm kanam. Su ko remercier rek ngeen jëf.